Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di siyaar mbokk yëpp rek, di bëgg lool ci abiyaat yu am solo yi nga xam ni noo ko jote ci sunu mbokk, sunu soppee Sëriñ Abdoulahi Jaxumpa, mu jëmale ko ci sunu mbokk, sunu soppee Sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan. Sëriñ Xaadim Jóob daal ma ko yónneewaat, waaye ñu indi ko ci daara ju mag ji nga xam ni ñooñu ma tudd ñëpp ñu ngi ci daara ji, ak yeneen mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci biir. Su ma ci tuddee Sëriñ Mbàkke Abdourahman rek, mu yóbbaale ñeneen ñi ak Sëriñ Abdourahman Mbàkke ak yeneen mbokk yi. Mbokk yi, bayti bi moo ko dégloo, dama ne man daal li ma doon waaj kon naa ko daal di def, mooy njukkal Sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan mii ci volonté bi mu jël di ko def, muy façon njàngaleen wu am solo woo xam ni Alxuraan moo nu ko jëkk a digal, xaddis ñëw gën koo feddali. Cheikh Ahmadou Bamba sunu sëriñ def ci tamit lu am solo loo xam ni dañ ko war di fàttali. Moom mu ñëw jël position bokk ci ñi nga xam ni dañuy fàttali njàngalem Cheikh Ahmadou Bamba moomu nga xam ni xaddis da cay duggaale, Alxuraan da cay duggaale. Ndax kat bu borom bi waxee ci Alxuraan: wal takun minkum ummatun yad'uuna ila alxayri wa ya'muruuna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkari wa ulaika humul muflixuun. Def naa ma nga Ali Imran. Kon bokk ci ñi nga xam ni ñoom ci kuréel bi nga xam ni dañuy woote jëme ci lu baax, dañuy woo digle lu baax te di ko def, tere lu bon te di ko bàyyi. Yàlla dig ñooñu ak texe. Ba noppi Yàlla wax ni ñu koy defee: ad'u ila sabili rabbika bil xikmati wa mawisatin xasanatin wa jaadilhum billati hiya ahsanu. Su ma koy diglu yooyu yëpp, xikma bi Yàlla am na lu mu ko ci defal ci mën a jotal. Ndax ba alayhi salaam di wax saaba yi naa leen ci hadisu Abdullah Ibnu Amar boobu, Ibnul Aas: balliqu anni walaw ayatan wa xaddithu an bani israila wala xaraja wa man kazzaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min naar. Boo demee ci bu Buxaari di nga ko ca fekk. Mu na ngeen may jottilil de lii jóge ci man, donte benn aaya rek la. Ndax dem ba ci mujj ga mu wax nag, waaye jot ligi kat daa am yoon, ndax koo xëy dangaa wax loo xëy yaa ko sos, na séentu ab jotaayam ca sawara. Ngay dégg ci moom ak ragal Yàlla buy wax, dégg ci moom ak dëggu ci buy wax. Moo tax lislaam daa wax: nadara lahu imraa samia mina xadithan fa ballaqahu kama samiahu, ndax fa rubba muballixiin nee na ahfadu min saamii. Tirmisi yi indi na xadis boobu, na mi ngi ñaanal cam su dégg ci nun ab xadis mu daal di koy jàllale, jotale ko ca kem nam ko dégg woon. Ndax bari aana kuñ jottali nga xëy fekki woo woon, wala ca mujj ña mujj jot nga bokk, yow nga gën koo dégg, gën koo wattu ki nga xëy moo ko déggoon. Moo tax beneen riwaaya ba dafa wax ni fa rubba muballixiin awaa min saamiin, amaana ki ñu koy jottali sax mu gën koo dégg. Ci misaal, nga jële benn xisa boo xam ni sëñ Xaadim Jóob moo la ko wax, nga ñëw wax ko sëñ Xaadim Jóob fekk ba ko sëñ Muntaxaa di wax. Léegi nag sëñ Mbàkke Abdu Rahmaan fekk wu ko, waaye bi ko sëñ Xaadim waxee, bi mu koy nettali, bu la ko nettalee ci ngay gën a ëpp dégg ci sëñ Xaadim mi la ko wax. Ci misaal, loolu nag ba léegi day am, ndax li yuballixa shahidul xaaiba fa inna shahida asa an yuballixa man huwa awaa lahu minhu.
Buxaari yi indi na xadis boobu. Waaw, nee na ki fekkee nay jottali ki fàddu, ndax amaana kiñ ko jottalil gën caa dégg, gën a dégg fuuf ki nga xëy moom moo ko jottalil. Waaw, lii nag daa am ci benn benn ci wootekat yi, jàngalekat yi, ñoo xam ni Yàlla jox na leen ci ab cër, te sëñ Muudu Njaay ca la bokk. Sëñ Baay wax na lépp, wet googu duma ci wax, lu ma ta wax rek wax na ko, wax dëgg Yàlla. Waaye comme lu ñu naroon la, te gis naa ni jël na engagement bokk ci ñi Alxuraan wax ni wal takun minkum, bokk ci ñi yonent bi wax ne alayhi salaatu wasalaam ci hadiisu an Muawiya moo wax ni dégg naa ci yonent bi alayhi salaam mu wax ni laa tazaalu taifatun min ummati qaa'imatan bi amrillahi laa yadurru um man xasala um aw xaalafa um xataa yatiya amrullahi wa um xaa'iruuna ala nnaas. Boobu mu ngi ci Buxaari yi ba tey. Du lañ mukk na xam day am benn taifa, kuréel ci jullit ñi di taxawee dëgg ndigal Yàlla yi rek, ñu ne ca di ca wax, jàngale rek, di jëf, lor ju jóge ci faneen ak gàcceel ak yépp du tax ñu bàyyi loolu ba keroog Yàlla ci nameelam muy fisal mbir moomee ca nit ña. Ci tënk rek, beneen riwaaya ba moo wax ni la tasaalu isaabatun min ummati, bii nag taifa la wax, yuqaatiluuna ala alxaqi laa yadurru um man xaalafa um ataa yatiya umu saa. Kon loolu lañ doon tënk rek ci suñuy mulaaxasaat yi nga xam ni ni nga ma ko waxee moom laa def ci jëmm jooju. Ak it ginnaaw ma digloo abyaat yi, dafa doon koo xam ni dama gis léeg-léeg mu tudd ay baat yu am solo yoo xam ni lam làmbuwaale dafa bari te jullit bi mënu koo ñàkk a xam ba mën koo jëfe dëgg-dëgg jëfe ko. Bu dee ci taalu bi get mu ci indi ay baat yoo xam ni murit bi mënu koo ñàkk xam, ndax bu ko xawul ak muritam day des. Muy ay tawjihaat yu am solo. Mooy wàllu aljana bi mu ciy wax, dafa wax lu am solo loo xëy dama fàttali baytu Sëñ Tuubaa moom wax ni rajaau jannatin bila taaati bi sunnatil maa i xururun yaati. Su ma yàqee baytu ngeen baal ma. Nee na Sëñ Tuubaa dañ ni yaakaar aljana ju àndut ak jaamu Yàlla ci nii ko alayhi salaam jàngale, nee na loolu waru la. Mu mel ni kon Sëñ Tuubaa dafa bëgg ki yaakaar àjjana na nangoo topp Yàlla nag bu baax. Sëriñ Basiiru Mendi ñu bari xam nañ ko, nekkoon na RTS oustaz. Nee na dañoo nekk ci sëñ Abdul Xuddus Daaru Muxti radiyallaahu anhu, bokk na ci lañ doon waxtaane ak di ko laaj ni ko ndax Sëriñ Tuubaa moo ni képp ku jébbul rek dem aljana. Mu leen déedéet, waaye képp ku jébbul te nangu la sa njébbal la wax, kooku dina dem àjjana. Defe naa nee na ñu ne ko ah nuñ koy xamee, mu ne ko kooku day sawar ci jaamu Yàlla lool, ci jébbul lu ñu nangul ko njébbalam. Mbokk yi kon ah sëñ Moustapha Gaye nekkoon fii Daaru Xudoos, sunu baay boobu noo bokk jëm mooy Gaye, dégg naa ci moom mu ni sëñ mu Lamin Gaye baayam nee na ko benn bi sëñ Tuubaa da ko wax ni ko wooteel, waaye nee na bokk na ci bi ma wootee la ba ñëw daal sëñ Tuubaa tàng jër di wax nit ñi ni leen man moomu du dey àjjana ju amul jaamu Yàlla fu ko waay am, fu ko waay dégg, fu ko waay mën a jëlee demal, man amulu xawma ko, mënuma ko, jaamu ji leen Yàlla, sama bopp lay jaamul Yàlla. Ak xisab Sëriñ Malick Ndiaye boobu bokk Sëñ Tuubaa doon wax ci xisa ba moom it di dëgëral ci def lu neex wax lu neex am àjjana, xawma ko fenn nag. Kon ba attaa léeg-léeg da ngay dégg sëñ Ngiraan di taw ji nit ñi, rawatina xale yi ci wàllu tudd Yàlla, ndax ki nga xam ne mi ngi góorgóorlu ci jërëjëf sëñ Tuubaa mbaa waqafu alquraanam ni ko sëñ Tuubaa waxee mi ngi koy def waay, mbaa wirdul maxuus bi nga xam ni boo ko jëlul Du tee nga doon ab taalibe, mbaa moom jël na ko, mbaa am na waqaf ci xasaayit yi, te mu yooyu yëpp benn bu ci nekk mu war caa sas boppam. Waaw, leneen lu mu cay dolli su ko defee. Waaye góor Yàlla yi nga xam ni seen cër màgg na lool, dañuy bàgganti tudd Yàlla ci yi ma wax, ndax xasida yi dafa yóbbaale salaatu ala nabi yaa nga caag, istixfaar yaa nga caag, Alxuraan ji Sëriñ Tuubaa ko bindal boppam, nga sas ci sa bopp. Rawatina nag li nga xam ni mooy xasida yi. Kon yooyu yëpp lu mu ci tudd lu nekk mën naa caa ñëw am ca indi ca déggin boo xam ni day dëppoo ak lam doon wax ak lenn ci mbirum Cheikh Amadou Bamba radiyallahu anhu. Kon Yàlla gën ko fee yàggal bu baax a baax, ngiraan gën a baril ay kemam te gën koo dolli kàttanu mën a ixtimaal, mën a supporter lépp loo xam ni comme ni ko aaya bi waxe woon rek ci laa yadur um man xasala um aw xaalafa um ata yatiya amrullah. Yàlla gën koo dëggal boole ko ci ñooñu. Kon seen mbokk Mouhamadul Habib moo doon indi rek ay mulaaxasaat yoo xam ni jëwrinam moo ko santan, moo ko sàkk woon ci moom, mu toftal ko ci bayit yi nga xam ni soppeem wala dem Cheikh Abdoulaye Diakhoumpa def na ko ci Sëriñ Ngiraan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.